Mbokki taalibe yi fi teew yépp, ne mi ngi leen di nuyu,
Di leen kàddu yu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa
di leen jottali kàddu yu bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni moo fi Sëriñ Touba ca mat ko sëkk.
Cheikh nga xam ne ko Yàlla fi yàgg lool
Nee na yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér,
ci liggéey Sëriñ Tuubaa
ba lim naa ci liggéeyal Sëriñ Touba sunu borom may ko kartan ak wér ba lépp mu mottali ko ci barkeb Sëriñ Touba.
suñu borom may ko ak wér ba lépp moo xam ak suñu kon ni ko sëriñ Cheikh waxee rek
Nee na kon ni ko Sëriñ Cheikh Mbacke waxe léegi rek,
ne sëriñ bi da ko jox ndigal
ni sëriñ bi da koo joxoon ndigal
mu dem ci sëriñ Cheikh Jëmb
mu demoon ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibra Fall.
nga xam ne moo fi doon Cheikh Ibrahima moom ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool
Nee moom it ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
te ànd ak wér, ndax xam nañ fi mu toll ci at,
Nee na ndax xam nañ fi mu toll ci at, waaye gis nañ pastéefam ndax lépp wàcc na ko fi mu ne, waaye nag kenn doyu ko ca.
waaye gis nañ positif bi, ndax lépp wàcc na ko fi, waaye nag kenn doyu ko ci. Ñu ngi koy tële tële,
Nee lim koy tële tële mi ngi koy def di ko jéem donte mënu ko, te am na ndaw yu ko ci nekkal.
ñu koy def di ko jéem donte mënu ko, am na ndaw yu ko ci nekk. Kon sëriñ bi koy sant bu baax,
Kon nee na sëñ Cheikh Jëmb Fall moom sëñ baa koy sant bu baax.
ndax waaye nag képp ku bokk ci maam Cheikh bi
Waaye nag képp ku bokk ci maam Cheikh Ibra noonu rek nga war a mel.
noonu da nga war a mel, loolu du kii moom.
Nee loolu du kéemaan de.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Liggéey bii nag
Nee na liggéey bii nag
mi ngi bëgg a 11 at
mi nga bëgg a mat 11 at
wala 12 at.
wala 12 at.
Ni ma ko daa fàttali rek,
Nee ni mu ko daan fàttalee rek,
mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
bi nga xamee ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
jëloon na liggéey teg ko sama loxo,
jëloon na liggéey bi teg ko ci loxoom,
Cheikh Mouhamadou Mountakha,
Cheikh Mouhamadou Mountakha
Cheikh Ibrahima la àndal keroog
nee na Cheikh Ibrahima mii la àndal keroog, fekk ko ca mbul.
fekk ko ci mbul man ca ba ma sëñ bi joxe léegi suba sax
Nee ba ko sëñ bi joxee ndigal ba ca suba sa rek, nee mu dem fekk ko mbul jottali ko ndigal li.
ma dem fekk ko jottali ko sëñ Bara woolu ko
Sëriñ Baara woolu ko, leeralal ko ko boppam.
leeral ko ko boppam. Cheikh Mouhamadou Mountakha
Cheikh Mouhamadul Mountakha
ñëw ca kër Sëñ Tuubaa dajale bokk yëpp ay lenn ci taalibe yi, jottali ndigal li, taxawal liggéey bi.
ñëw ca kër Sëriñ Touba ga, dajale bokk yépp ak lenn ci taalibe yi, jottali ndigal li, taxawal liggéey bi.
Ba mu ko taxawal nag
Ne ba mu koy taxawal nag da ko waxoon ne ko
damaa wax ne ma lenn rek laa ci gis loo xam ne damay jox ndigal,
lenn rek laa ci gis loo xam ne dama la ci jox ndigal,
mooy suñ Seex sëñ
muy Sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif ci mbirum mbale mii.
seen mbirum mbale waaye wax ko bëgg ko jox ko, ndax daaw maa ko ci jox ndigal mu taxaw am na ko bàyyi xel.
Moom it dama bëgg nga jox ko ko, ndax daaw maa ko ci joxoon ndigal mu taxawu ko ànd kook Baay Faal yépp.
Leneen li ci des lépp nag seetal muy jubee ci
Nee leneen li ci des lépp nag seetal lu mu jube ci yow rek nga defe ko ni.
kon loolu lu yàgg
Nee na kon loolu lu yàgg la,
ñu di ko ànd waxtu wu ne
ñu di ko ànd waxtu wu nekk nag
ba fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
ba fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi ko, Cheikh Sidil Mokhtar ñëw.
Cheikh Sidi Mokhtar at mu jot mooy indi ndigal jële ko ci sëriñ bi wax ma ko ma waxaat ko ma indi ko ci sëriñ bi mu noppal ñu ci lool, ndax positif ndax lii Sëriñ Fallou Fall wax léegi
At mu jot mooy indi ndigal li, jële ko ci sëriñ bi, sëriñ bi wax ko ko, mu waxaat ko ko, mu indiwaat ko ci sëriñ bi rek, mu noppal leen ci lool nag, ndax pëstéefam, ndax nee lii sëriñ Fallu Faal wax léegi loolu la ko ñëpp di wooye de, loolu doy na sëkk aw dàkkantal, muy sëriñ Cheikh Baye Fall.
loolu la ko ñëpp wooye, loolu doy na sëkk aw daal mooy Sëriñ Cheikh Bara Fall. Kon ñu ngi koy sant
Kon nee ñu ngi lay sant
ndax xam nañ positif rek ne ci moom.
ndax xam na ni pëstéef rek a nekk ci yow.
Di sant mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi,
Di sant nag mboolem taalibe sëriñ Touba yi, fu taalibe sëriñ Touba ne, taalibe sëriñ Touba yi nag buñ ko waxee kenn génnu ci, ba ci njabootu boppam gi lépp ay taalibeem la.
taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag, taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag buñ ko waxee kenn génn ci ba ci njabootu boppam ñëpp ay taalibe Kon ñu ngi leen sant bu baax, di santaat Sëriñ Cheikh Jëmb
Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di santaat sëriñ Cheikh Jëmb Fall
ak mboolem rakkam yi ne ci ginnaawam
ak mboolem rakkam yi nekk ci ginnaawam ak taalibe yi ak i doomam.
ak taalibe yi ak i doomam, di leen sant seen posture
Di leen sant ci seen pastéef bu rëy, ndax yéen
bu rëy, ndax yéen ci liggéey sëriñ bi rek ngeen ne,
ci liggéeyal sëriñ bi rek ngeen nekk.
te ni ma ko seere woon daaw rek
Nee te da koo seere woon daaw nag, noonu rek la koy waxewaat, ndax mooy liy dëgg ci biir xolam bii.
noonu rek laa koy waxaat, ndax mooy li dëgg sama biir xol. Ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké
Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon bés ni julli baax na de, naam, woor baax na naam, waaye li gën a wóor mooy liggéey Sëriñ Tuubaa.
dafa waxoon bis ne julli baax na naam, woor baax na naam, waaye nag li gën a wóor mooy liggéey sëñ loolu nag
Loolu nag
bu ngeen déggee mu wax ko,
nee loolu nag bu ngeen déggee ma wax ko, julli lu bari ay sart la, mooy kenub diine nag ni ko lislaam santaane.
julli lu bari ay sart la, mooy kenob diine nag ne ko lislaam santaane, waaye bu ko suñ borom seggee nam ko diglee yomb ko mën.
Waaye bu ko suñ borom seggee Nam ko diglee yombul ku ko man de.
Koor gi itam noonu.
Koor gi itam noona.
Kon loolu faaw ñu koy def ndax ndigalu suñu borom.
Kon loolu faaw ñu koy def ndax ndigalul suñu borom la.
Waaye li Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax,
Waaye lii Seex Abdou Lahad Mbàkke waxoon, li gën a wóor mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa bi ngeen di def de.
li gën a wóor mooy liggéey suñu liggéey si, ndax yéen dama leen a ñee lool,
Nee na ndax yéen dama leen a ñee lool de.
ndax man de wóor na ma ne
Ndax nee na moom day wóor na ko ni
li lislaam santaane julli
li lislaam santaane julli maa ngi koy jéem, waaye xam naa ne defuma ko de.
maa ngi koy jéem, waaye xam naa ne defuma koor itam sarte matalu ma.
Koor itam sart ye mataluma ko.
Yéen nag te ñun ñëpp itam nag amu ci kenn koo xam ne
Te ñun ñépp itam amu ci kenn koo xam ni da ngay jaamu Yàlla yaakaar nga ca dara, ndimbalu Sëriñ Tuubaa nga ca yaakaar.
dangay jaamu Yàlla yaakaar nga ci dara, ndimbalu Sëriñ Tuubaa nga ci yaakaar. Kon bu ñëpp gëmee sëriñ bi, yéen yàqin ngeen am, ndax boolewu leen ko dara.
Kon bu ñépp gëmee sëriñ bi, yéen yàqeen ngeen ci am yéen, ndax boolewu leen sëriñ bi ak dara.
Sëriñ Saliou daal wax ne
Sëriñ Saliou Mbàkke daana wax ni
Sëriñ Tuubaa nee na ndax xam moos Ibra Fall mii jiituwu leen ci man dara lu may ak bëgg,
Sëriñ Tuubaa nee na ndaxam moos Ibra Faal mii jiitu wu leen dara ci man lu may ak bëgg, ndax moom li Sëriñ Tuubaa digle rek du ca xalaat.
ndax moom lu Sëriñ Tuubaa digle rek du ci xalaat, waaye nag war na ko njabootam,
Waaye loolu wàll na ko nag ak njabootam, njabootam gépp ci loolu la ñuy dund guddi ak bëccëg.
njabootam gépp ci loolu la ñuy dund guddeeg bëccëg. Kon nag Yàlla yàggal leen
Kon Yàlla na leen fi Yàlla yàggal nag,
ndax yéen ñagub yoon wi,
ndax yéen njabootu lépp lu ñu seen ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi am xelam dina ca dal, ndax Sëriñ Tuubaa te maam Cheikh Ibra Fall ci boppam daana wax ni
sama xel dara ci ndax Sëriñ Tuubaa mos naa fekk ku ñu wax Sëriñ Banda Sow,
mas naa fekk ku ñu wax Sëriñ Banda Saw,
sëriñ bi da ko buub ci buubu ruumu atub sëriñ bi.
cey ku xamoon li nekk ci buub ru ëttu ruumub sëriñ bi.
Kon loolu la ca ne ci tuyaaba kenn mënu ko xam.
Kon loolu la ca nekk ci tuyaaba kenn mënu koo xam.
Kon nag Yàlla nañ ci yàgg def day ci tawfeex, day ci ngërëmu Sëriñ di sant ñëpp nag, gërëm ñëpp.
Kon Yàlla nañ ko yàgg a def, daje ci tawféex, daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Nee di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Sëriñ Cheikh it wax na ko.
Jër ñu ngi leen ñaan fu waay toll di wax amin, nan ko raayoo.